Ñu ngi nuyu ñëpp di seere ñëpp. Ki wax ak yéen mooy Maam Cheikh Diène, moom Sëriñ Sidi Diène, moom Serigne Cheikh Alim Diène, mi nga xam ne moo fi wut Sëriñ Abdou Latif di xalifaam. Di nuyu ak di seer ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak seer bi Serigne Mountakha Bachir, te ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéene liggéeyal maamam Cheikhul Khadim, suñu borom daal di koy kàttanal moom àggale ko. Di nuyu ak di seer Serigne Cheikh Alim Diène mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Issa, rakkam ji baax ja Cheikh Abdou Salam Diène, am mboolem njaboot Cheikh Issa Diène gépp. Tey la ñu ngi ci bisu fàttaliku suñ jàmbaar ja Cheikh Abdou Latif, nekkoon jàmbaari lislaam, nekkoon jàmbaar yoonu murit, nekkoon jàmbaar ci biir kër maam Cheikh Issa Diène, liggéey fi liggéey bu mucc ayib ci biir xilaafa, mu def ci loo xam ne lu kawe la ci xeeti liggéey yoo xam ne daal kenn mënu ko takk. Liggéey na fi jumaa yi Njenne ba mucc ayib, waaye yeesal fi jumaa yi Njaaréem, yeesal miirub almeer yi nekk buntu Tuubaa, wala almeer yi nekk jumaa ja moo ko yeesal. Kon daal tey jii bisub fàttaliku ko jàmbaar la, bisub fàttaliku koo xam ne ku daje ay ngërëma Yàlla la, ku am ngërëmal waajuram Cheikh Issa, waaye ku am ngërëmal Cheikhul Khadim la. Kon daal bis baa ngi noonu, ñi ñaan suñu borom dool ñu ko fayal te door ñu taas ci barkeem, ci barke Cheikhul Khadim, te yàggal fi njaboot gi, yàggal fi mboolem taalibe yi. Kon daal tey suñu xolo fees ma nga xam ne daanaka wax duñ ko man, waaye bisub sant la daal, donte moom bis bu tiis la, waaye nan doole sant Yàlla, ndax Yàlla mooy joxe, mooy jël, te lépp lu mu jël daa gën. Kon waaleykum salaam wa rahmatullah.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.